La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Yi fi teew, bokki taalibe yi, ku baax ki ni na mu ngi nuy sant, di nu gërëm, di nu ñaanal ci taxawaay bu rafet bi nu taxawee ndigalul Maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina lii nu doon jëlee ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nee na nag def na ndigal li, ndigal li nag Tuubaa Murid bii la ci Mbàkke Xewar, mooy fa ba ñuy dëkk di faye Tuubaa Murid la nag, sunu Tuubaa Murid la. Sëñ bi nag joxe na ndigal ni alxames ji mujj ci weer bi di xëy la, ca la ñuy tàmbali liggéey ba. Waaye nun nag gannaaw suba ci altine ji, nun ñëpp nañ fa daje, dindi lañ fa war a dindi, muy miir ba ñu war a dindi, mooy poto yi ñu war a dindi, lu ñu fa war a dindi suba, gannaaw suba di altine la ñu fay xëy. Kuy ñëw nag, soo amee pikk yóbbul, soo amee peel yóbbul, boo amee bërëmin yóbbul, soo amee mart yóbbul, soo amee berin yóbbul, soo amee boret yóbbul, soo amee ab rajo ak ëllëri yóbbul. Ab liggéey la noonu daan def xel koom daal ak xel koom la. Lee dañ daan dégg ay ëpp, lii nag ay miir ak fondation la ñuy dégg. Kon ndigal laa ngoog, gannaaw suba ci altine ji nun ñëpp nañ fa daje ca Touba Murid, fas yéene setal ko. Bu ñu ko selalee ba pare ba sell nag, ki di tagal xeer yi nag alxames ji mujj ci weer yi mu ñëw tegal xeer yi nu wéy liggéey. Dem na ko yëgle muy.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.